Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xamante ne yéenay baaxoo di suivre seen site bi di firiinfo.com. Tey ñu ngi fi nga xamante ni ci Mali, ki nga xamante ni moom mooy madame Néné Ly, responsable bu nekkoon ci coalition bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar. Tey moo amal ab daje, maanaam ab point de presse, nar a jàkkaarloo askanu Koungheul, wax ne moom dafa bëgg a demal boppam ci li nga xamante moom mooy si député yi jëm. Moom madame Néné Ly bi nga xamante tey moom moo nekk fii ci département bu Koungheul, rawatina fii ci commune bu Koungheul, ànd ak ñi nga xamante ni ay jigéenam, ay ñi nga xam ñoom ñoo jugee si commune bu Saly, ak ñi nga xam ñoom ñoo jugee commune Ida Mouride, commune Fass Cekkeen, ak ñi nga xam ñoo jugee commune de Lour, maanaam mbooleem commune yi nga xam ñoom nekk si biir département bu Koungheul. Madame Néné Ly tey moo amal li nga xamante ni moom mooy point de presse fii ci diwaanu Koungheul, rawatina fii ci quartier bi ñoo quartier Mali. Ñu bàyyi leen ngeen déglu ñi nga xam ñoom ñooy orateurs yi nga xam ñoom ñoo nar.
Di leen sant ci seen nuyu nag département Koungheul yépp, ñu jóge ci département yi ak ñu jóge biir Koungheul, góor, mag, ndaw, ñépp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu nag kilifa aada yi, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu ministre Assane Diop, di nuyu sama secrétaire d'État du réseau ferroviaire Mayacine Camara, di sama xarit, di sama càmmiñ, di sama soppe. Man Néné Ly, dëkk Koungheul, di responsable politique depuis 2012, maa ngi ànd ak Macky Sall. Xooluma dara, gisuma kenn, le président de la République laa gis. Ma ànd nag ndax toppe bu yàggee xot xoox am, te toppe bi mu ngi bëgg a yàgg. 2012 ba léegi dem naa fi législative 2017, ma am fi 8000 voix. Ñu continuer bëggoon a dem ci local yi, affaire bi seere, ma taxaw. Tey nag maa ngi lay sàkku di la wax sama soxla ak sama bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg askanu département Koungheul, ndax département Koungheul xam naa fi, xam naa leen, xam nañ ma, ndax man femme de développement la. May ànd ak jigéeni Koungheul yi di daan suñu doole, di liggéey ak góor ñi ak ñépp. Damay nuyu nag responsable politique yi nekk Koungheul. Maa ngi nuyu Alaaji Malick Mbuub lu bari, di ko ziar, di nuyu Alaaji Mor Dieng di ko ziar, di nuyu sama cousin Mamadou Djigo, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu nag sama xarit, sama kóllëre, sama compagnon di Madiama Seck, di nuyu Alaaji Mor Seck mi nga xam ne sama càmmiñ la. Maa ngi nuyu suñu maire de Koungheul muy Alioune Badara, di ko siyaare. Ñun ñëpp Benno Bokk Yaakaar moo ñu ëmb, te ñii ma fi lim, maa ngi ñoom ñoo bokk nekk Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi tàllal loxo ñëpp, ku nekk Benno Bokk Yaakaar tàllal naa la loxo. Maa ngi tàllal loxo jigéeni Koungheul niñ doon àndee di liggéeyee démb ak bërki démb. Damaa bëgg ñu gën a fabuwaat, ndax suñu àndee liggéey gën a fabuwaat te Benno Bokk Yaakaar, am naa yaakaar ne Macky Sall du jaaxle. Te Macky Sall, Koungheul mooy ndëgër laayam di département de Koungheul. Maa ngi wax Macky Sall, tàllal naa la loxo, dama bëgg ndombo tànk ci législative yi 2022 yi, 31 juillet, ma falu ci Koungheul, jàppale waa Koungheul, di xeexal waa Koungheul ci pencum ndaw mi, di leen lijjanti lu war a ñëw Koungheul mu ñëw, lu ñu war a lijjanti Koungheul mu ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waa macha Allah, Macky Sall, yow laay waxal, maa ngi lay tàllal loxo, bëgg bokk ci jongante yi. Tàllal naa la loxo, luy jot jot na. Depuis 2012 maa ngi topp sa gannaaw di la liggéeyal fii ci Koungheul, ndax li ma wax léegi rek, yàgg naa ci Benno Bokk Yaakaar bi depuis APR ba mu ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, maa ngi ci biir. Kon dafa jot Ma tàllal loxo sama président muy Macky Sall.
En tant que Néné Ly, nekk nga nekk responsable ci parti bi coalition Benno Bokk Yaakaar, tey bu la Macky Sall woon jox la benn poste de responsabilité, nee na bàyyil sa candidature bi nga ñëw liggéeyal ma, da ngay bàyyi wala da ngay continuer rek?
Xam nga dama maasale nun gi. Macky Sall laa tàllal loxo. Ku bëgg nit da ngay déglu ndigalam, ku bëgg nit da ngay ànd ak moom ci li mu bëgg. Waaye may dama koy wax ci li ma bëgg, ma bëgg mu fekk si ma ci.
Ndax kii nga xamante moom mooy député bi fi nekk di honorable député Fane Sall, tey bu ñëwoon seet la talal loxo nga ñëw ànd bokk liggéey bi ci Benno Bokk Yaakaar, da nga koy rejoindre wala déet?
Yàgg naa ànd ak moom ñuy liggéey ci Benno Bokk Yaakaar bi, mais bés ni ki tey ku nekk da ngaa soxla te ku nekk am nga droit soxla. Li ma ci def depuis 2012 kenn defu ko ci. Kon tey man ci sama bopp man maa soxla.
Gis nañu sànq ci sa kàddu wax nga, sànq ci sa biir kàddu wax nga ne yaa ngi doon ànd ak ki nga xamante mooy président Assane Diop ak ki nga xam ne moom mooy le ministre Mayacine Camara, nga bokk moom liggéey liggéey bu am solo, te ñoom ba tey ñu ngi ci coalition bi. Ndax ñu waxtaan nga si li nga xam ne moo décision bi nga jël, waaw wala déet?
Li ma la wax rek, nee naa la waxtaan li neex borom kër. Soo bëggee nit ki te nga sopp ko di ko liggéeyal, su la woowee di la waxtaan, surtout leader yi, ministre Assane Diop ak Mayacine Camara, du ma def dara lu ma waxul ak ñoom. Lu may def tànk bu ma yëkkati di ko teg lu jëm ci Macky Sall rek, dinaa ci wax ak ñoom. Loolu moo tax ma sargal leen, siyaare leen ci sama biiri naataango yi di jigéen ñi.
Ban responsable nga jàpp ni mën nga ànd ak moom ci député yi jëm yi?
Xam nga xamaguma kan la Macky Sall di tabb ci responsable yi. Loolu moo tax xaar rek ba mu tabb, bu ma tabbee mu seet ka ko doy mu boole ma ak moom.
Bu dee Yàlla dafa dogal tabb la?
Su ma Yàlla defee tabbu ma, xëy na dana ma wax lu tax tabbu ma, ndax maa ngi koy liggéeyal.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel parrainage bi?
Maa ngi bàyyi xel lépp loo xam ne rek Macky mu ngi koy doxal suba ba ngoon jot rek, maa ngi ci bàyyi xel, maa ngi ci ànd ak moom ci Benno Bokk Yaakaar bi. Moom laay xaar, moom laay déglu.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj, maa ngi gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ziyaare sama ministre, di ziyaare sama président de la République, di ko gën a tàllal ak loxo moom ñi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw. Damaa bëgg mu dugal ma ci joŋante yi, mu boole ma ci 2022 bii 31 juillet, ma ànd ko ak samay naataango Koungheul, ñu ànd liggéeyaat Koungheul, defar ko ba mu baax.
Jërëjëf.